Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, jaboot jàmmay mbokkam. Su ngeen déggee kàddu yooyu ñu ubbee, képp ku am xel te dégg wax dina jëli thème bi ñu bëgg a waxtaane, te moo di wàllu famille ak ni ñu war di góor-góorloo ci di jéema bennoo, di jéema gérer seeni problème ak discrétion bu mat sëkk, muy sutura. Mel na ni famille démb ak famille tey wuute na lool. Mag ña nañu aare woon famille yi ñag ko ba bennoo gi di sax. Même bu leen Yàlla nattoo réeroo am itam, dañuy def rekk póotum biir néeg. Mel na ni nag mag ña garde-fou yooyu ñu tegoon ak jamono ji ni muy doxe, ñuy tudd affaire modernisme, mondialisation, nouvel ordre mondial, numérique, intelligence artificielle ak yeneen yiy bëgg a ñëw te ñëwagut, tax na ba garde-fou yooyu ñi ngi effrité wu. Loolu nag laaj ñu jàngataat famille yi. Mbokk yi, jàngat bi dama ko fas yéene tënk ci cinq points. Point bu njëkk bi mooy ñi bokk famille war nañuy fexe bay jéem a juboo, jéem a bennoo autant que possible. Mais bu leen Yàlla nattoo ñu réeroo, war nañu fexe rekk ba bàyyi leen ñoom kase ñu waxtaane seen problème. Suñ ko waxtaanee ñoomu neen, gindikoo ak juboo mën na leen yomb. Waaye cëy bu leen jàmbur raxee, Yàlla bu mu doon jàmbur bu nga xam ne yàq ko tax a jóg, su boobaa juboo mën na jafe lool lool. Waaw, moo tax bëgg a soulager wu jarut sa problème mu famille nga ciy waxtaan ak jàmbur yi, même bu dee ki ngay tuddee xarit, soi-disant ami. Waaw, ndax xarit bu doon ca jamono yu njëkk ya yomboon na nit am xarit bu dëggu bu nga xam ne bu amee ay jafe-jafe ci mbiri boppam wala mu am ay problème ci digganteem ak ñi mu bokkal famille, bu ñëwee waxtaan ak xarit bi, xarit bi dina ko jox ay conseil yu lalu ci dëgg ak sincérité. Du ko jay, du ko nax, day fexe rekk ba teg ko ci yoon wu nga xam ne jubóog ay mbokkam dina yomb ci moom. Waaye bu dee ci jamonoy tey jii nga xam ne xarit bu dëggu yombatul, damay wax ne xaritoo yu baree bari ci xëy réccu lay mujje. Nit day am problème ak famille yam wala mu am ay jafe-jafe ci boppam, ñëw toog ak ki muy tuddee xarit, wax ak moom, kooka déglu ko ba mu eggal, mu di ko jay, di ko nax, di ko gënaleeg ay famille yam, di ko jox ay valeur, ay qualité yum dul jox famille yam, di ko gëmloo ne yaa leen gën, doo seen moroom, yaa leen gën xol. Waaw, léeg-léeg sax mu koy dóor ci famille yam, waaw, di ko jaxaseeg famille yam, yaa leen yor, boo leen bàyyee ñu torox, koñe leen rekk, téyel li nga yor wala yu mel noonu. Te Yàlla xam na ne jay rekk mais àndut ak yow, ndax bu wéetoog ñaneen foo nekkul mën na yàq sa der. Te nag jàmm ji, jàmm ji dee leen juboo.
Mais bu leen Yàlla nattoo ba ngeen xuloo, pour mu xas la day yomb, pour mu xas la day yomb. Ndax lam lay wax mooy kuy yàq ay mbokkam awma lu may wax ak moom. Nga ne ŋàmm bouche bée, doo am loo waxati. Fekk ngànnaay muy arme bi mu la faagaagale yaa ko ko jox. Waaw, yaa wéet ak moom, jox ko confiance bu mu mérité woowul, yullil ko sa secret bopp ak sa secret famille. Waaw, moo tax problème mu famille nañ koy waxtaane ci biir famille te bañ di ko génne ci cadre famille bi. Waaw, kooku mooy premier point bi. Deuxième point bi mooy nit ki mën na baax gépp baax, bëgg jàmm, bëgg juboo ak famille am, te teewul bu ko Yàlla nattoo réeroo am ci digganteem ak ñenn ci waa famille am, du ci man dara. Moo tax des fois dañuy faral di wax naan bu nit baaxee ndax mbokk yaa ko wax. Wax bu am solo la de, waaye wax bu mat a teey la. Ndax ku ci bëgg a sukkandiku ba foog ne nit ki bu ko Yàlla nattoo mu réeroog ñenn ci ay famiyam, darajaam day wàññeeku wala ak mbaaxam des, su boobaa itam erreur mën na cee juddoo, erreur mën na cee am. Waaw, ndax nattub Yàlla lay doon. Gis nañ fi kilifa yu baax, am xam-xam, am daraja, mbooloo mu takku topp leen, topp leen, di leen déglu ci diine, te teewut Yàlla nattu leen ñu am réeroo ci seen digganteeg ñenn ci ñuñ bokkal famille. Waaw, mën na doon kuñ bokkal ndey ak baay, wala kuñ bokkal baay, wala kuñ bokkal ndey, wala yu mel noonu, wala cousin wala cousine. Waaw, loolu nattub Yàlla lay doon, mais du doon loo xam ne day yàq dara ci seenu mbaax wala muy wàññi seen daraja. Ndax kilifa yooyu mu dal teewut dox nañ mission bu am solo, jouer rôle bu am solo ci société bi, jàngal ñu bari, yar ñu bari, defar ñu bëree bëree bëri, bind lu bari, nit ñi di ko jariñoo. Waaw, te xëy na mën naa am comme ñoom ay missionnaire lañu, Yàlla nattoo leen réeroo googu seen digganteeg ñi ñu bokkal famille ngir jàngal nit ñi ne leen ah, àdduna nag garantie yombul, bu amee itam yombul. Waaw, kon nag kenn ku ne war nay fexe bay xeex ak seytaane. Waaw, ndax mbaax goo mën a am ak daraja joo mën a am ba jubóog say mbokk, am na ku la gën a baax fuuf, ëpp la daraja fuuf, bu dee xam-xam mu ëpp la xam-xam fuuf, te teewut Yàlla nattoo ko mu réeroo ak ñenn ci mbokkam. Te taxul yow mi jubóog say mbokk nga gën ko de, déedéet, Yàlla ci boppam moo xareña noonu. Waaw, kooku mooy deuxième point bi. Troisième point bi mooy dafa mel na dañu am rupture d'autorité. Rupture d'autorité muy kilifa yoo xam ne dañuy mat ay médiateur, mat ay régulateur, nga xam ne bu problème amee ci famille ñu sol seen dàll di dox tànki jàmm ak jubóole, yor puso di ñaw. Kilifa yooyu dafa tumuranke trop ci suñu société bi. Waaw, te dañuy faral di wax ne la nature est horreur du vide. Waaw, bu ko defee nag vide boobu bu amee, ña waroon a wax waxtaanatuñ, ña waroon a juboo jubootuñ, ña leen waroon a juboole muy kilifa yi joué tuñ seen rôle, faillir nañ ci seen mission. Des fois sax dañuy ragal nag, ndax léeg-léeg kilifa buñ la joxul wàccuwaayu kilifa dangay maandu rek ca ña nga war a yilif, ndax dangay ragal yow itam ku la tuutal wala ku lay doyadal wala kuy wàññi sa daraja ci kanamu mbooloo. Waaw, bu ko defee nag ginnaaw nag kilifa amatul wala kilifa guñ jox wàccuwaayam yombatul, mooy waral ba ñu bëree bëri li ñuy dund ci seen famille dañuy muñ di muñ di muñ di muñ ba sës. Bu ñu sësee nag dañuy obligé dem ci ay jàmbur di wax ak ñoom pour soulager wu, pour soulager wu. Waaw, te ñaare bu ñu sësee day fekk émotion la ñuy waxee. Nit bu sësee En général buy wax émotion lay waxe, dutuñu waxeeti raison. Te bu raison dàqoo, émotion taxaw, personnalité day daal di dem. Waaw, bu ko defee nag foofu day sës di wax. Moo tax boo sësee, ndax lan dund naqar ak souffrance ci sa famille, li tax wax ak jàmbur yi wóorut mooy dangay waxe émotion. Erreur bu rëy mën nga koo wax te doo ci prêter attention. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Moo tax léeg-léeg am na ñoo xam ne seen problème mu famille dañu koy génne ci mbedd mi di ci wax ak i jàmbur. Mën naa am sax jubluwuñ ci lu bon de, waaye dañoo sës, dañoo sës di dund naqar, te kilifa gu leen war a fajal amu fa, wala bu fa amee itam la mu waroon a dox doxu ko, la mu waroon a def defu ko. Mën naa am xëy na dañ koo ragalloo, wala xëy na moom daal moo nanguwut a assumer ay responsabilités am yu mel noonu. Su amee nag dana am koo xam ne day sës bay dem di wax ak i jàmbur ngir bëgg a soulager wu, waaye du tax mukk wax ak jàmbur yi wóor, wóorut, wóorut. Waaw, wóorut de, ndax booy wax ak i jàmbur yaa ngi tayle sa bopp. Waaw, ki ngay waxal daal ci sa problème yi bopp ak sa problème yi famille, la ma leen waxoon moo ci am. Dangay wax ak moom mu lay déglu, di la jay, di la jox qualité yum dul jox say mbokk, di la gënaleeg ñoom, di la tàqaleeg ñoom. Te bu wéetee ki jàmbur yàq sa der, te bu leen Yàlla nattoo ba ngeen xuloo, lam lay njëkk a wax mooy man daal kuy yàq deru ay mbokkam awma lu may wax ak moom. La nga ko waxoon ca lay jukki, ca lay tibb xas la. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Waaw, kon mbokk yi, loolu mooy troisième point bi. Quatrième point bi moo di ki nga bokkal bu ngeen jote woon bay xuloo, maara day taali wala ngeen xeex, fexe leen ba xuloo ba ngeen xuloo wala xeex ba ngeen xeex, ñaanuñ ko Yàlla, ngeen yemale ko ci biir famille bi te bañ koo génne ci mbedd mi. Waaw, bu ñu sañoon nag ñépp jàmm la ñu am, ñépp dañuy neexoo, ñépp dañuy juboo, waaye Yàlla bindewul noonu àdduna. Àdduna këru nattu la. Moo tax ki nga bokkal famille bu la Yàlla nattoo ngeen xuloo, maara day taali, même bu leen Yàlla nattoo woon ngeen xeex, fexeel ba xuloo boobu ak xeex boobu naqari la lool, metti la lool, ba nga xam ne boo nekkee ci mbedd mi, boo nekkee jàmbur yi, lu waxtaan wi neex neex, bul masa ŋaang di tudd xuloo bi nga xuloo ak sa mbokk, wala ngay ŋaang di tudd xeex bi nga xeex ak sa mbokk. Ëpp nay def. Même buñ la doon laaj di la enquête, luñ la laaj laaj, neel ah diw de jàmm rek lañ séq, waaw, ah diw de sama mag la, ah diw de sama rakk la, wax dëgg Yàlla, ah diw de wax dëgg Yàlla sama cousin la, diw de wax dëgg Yàlla sama cousine la. Boo mënee wax ci moom lu baax nga wax, boo munta wax ci moom lu baax itam nga fexe daal ba bul may nit ñi fuñ la wax loo xam ne dañ la koy nettalil. Waaw, parce que problème mu famille boo koy wax ak nit ñi, nettali bi law, li tax wóorut mooy day jafeel juboo, day jafeel juboo. Waaw, da nit lu ngeen jote jote del bàyyi buntub juboo, lu ama am solo la. Mbokk yi, kooku mooy quatrième point bi. Cinquième point bi mooy nit ñi moom booy wax ak ñoom, boo téeyul da ngay jàpp ne dañ laa bëgg, ndax dañ lay déglu bu baax, mel ne ku la yërëm. Waaw, mel ne ku la yërëm, di la joxuk dëgg nag, même boo amul dëgg sax dañ la koy jox, parce que nit ñi ñoo bëgg loolu. Ñoom dañu bëgg kuy ñëw di waxtaan ak ñoom, di confier. Fi mu ne en général famille ñi gën a téye seen làmmiñ, gën a am discrétion ci société bi, dañuy jàpp ne ñooñu baaxuñ. Mais famille ñi gën a mën a génn dem ci mbedd mi, ci jàmbur yi, di wax ak ñoom problème famille yi, fi mu ne société bi dañ leen di jàppe comme ku baax. Ay diw ak a laabir, ay diw moom di nitu kase la, ay diw xol bee ko rafet, diw daal moo bëggu mbokk rek. Ndax lan? Yaa nangoo génne di leen jox li ñu soxla muy information. Waaw, ñu lay déglu nag, di la prêter une oreille attentive, nga jàpp ne dañoo ànd ak yow, fekk xaaju ñu bay ànd ak yow. Te itam parewuñ pour indil la solution. À la limite sax mënuñu laa indil benn solution, ñu ci bari ci ñoom. Waaye nag dinañ la déglu ndax li ñu soxla lañ bëgg a am muy information. Buñ amee information nag, dañuy gën a mën a am moyen yoo xam ne dinañ ci sukkandiku ba gën a tàqale, gën a féewale famille bi.
Waaw, beneen bi itam, yow mi nettali, dañ lay gën a jekku ci information yooyu nga leen di jox. Waaw, day tax ba yow da ngay topp seen ginnaaw di leen neexal, ndax boo xuloog ñoom, la nga leen nettali woon loolu lañ lay xase pour ñu xas la. Koy nettalil moom, bu ngeen di xuloo, pour mu xas la day yomb, ndax sa problème yi bopp yu xóot ya nga ko doon nettali ak yu xóot ya nga ko doon nettali ci sa biiri famille, buy xuloo ak yow, loola rek ca lay tibbaat xasaat la ca la nga ko nettali woon, ca lay tibbaat xasaat la ca. Loolu lu jara teey la, lu jara teey la, ndax dañuy faral di wax ne qui détient l'information détient le pouvoir. Information, ku am ci yow ay xibaar dalay jekku di. Gisoo réew yi nu ñuy def affaire espionnage, dañuy espionnente rek. Waaw, gis ngeen ko ba tàyyi diggante États-Unis ak Chine, diggante Israël ak Iran, ainsi de suite, ainsi de suite. Waaw, ba ci àdduna bi sax, ñi nga xam ne jamono jii ñu toll ñoo fi ëpp doole, donte itam ay jamono ëpp ñu fi woon doole, te jamono dina ñëw itam dutuñ fi ëppati doole, te mooy GAFAM, muy Google, Apple, Facebook, Amazon, Microsoft. Ñooñu lu leen may seen doole ji ay information rekk la, ndax données personnelles yi ñu dajale, données personnelles kay ay information dong la. Kon mbokk yi, sa vie privée, bala nga ciy waxtaan ak nit, waaj ko, waajaat ko, waajaat ko junni yoon. Sa problème yi famille, bala nga ciy wax ak nit, waajaat ko junni yoon. Waaw, wallaahi, muñ di noppi, muñ di noppi moo dàq nettali. Duñ la soulager, duñ la fajal dara, dañ lay xamal rek di gën a mën a jekku famille bi, di leen gën a féewale, di leen gën a, na ma Yàlla baal, tàqale. Waaye itam yow itam dañ lay jekku ci point, ndax xamal nañ la loo xam ne buñ la ko nettilee rek, macha Allah, wala buñ la ko waxalee rek réew mi tas, ni ñu koy faral di waxee. Waaw, moo tax même bu la Yàlla nattoo ngay xuloo sax, fexeel ba am raison garder ak retenue, ba li nga xamal ki ngay xulool bul wax lépp. Defe naa Seydina Ali yu moo ko waxoon, bu dul moom itam ku ko mën a wax rek wax bu am njariñ la, muy ahbib xabibaka hawnan ma asa an yakuna baghiduka yawman ma, wa abghid baghidaka hawnan ma asa an yakuna xabibaka yawman ma. Waaw, nit sax boo ko bëggee, del teey ci mbëggeel ga, waaye bul ko bëgg rekk ngeen neexoo tey ba tax nga yullil ko sa secret yépp. Waaw, ndax lan? Ki nga bëgg tey, bu ngeen saño, boo sañoon ngeen di bëggante ba faw, mais Yàlla bindewul noonu àdduna. Ki nga bëgg tey muy soppeb tey mën na nekk noonu ëllëg. Moo tax ki ngay bëgg sax deel teey ca mbëggeel ga. Ki nga bañ wala ki nga xulool wala nga noonoog moom, del teey ca noonoo ga. Ak noonoo dañ ciy teey. Même ki nga xam ne Yàlla dalaa nattu ngay xuloog moom, bul ko mere ba tax li nga ko xamal ci safaan nga bëgg a wax lépp. Waaw, boo munta ñàkk a wax, waxal yenn yi, denc yenn yi, te boo mënee ñàkk a wax sax moo gën. Waaye boo demee daal ba amatoo raison garder, amatoo retenue bay wax, waay waay waxal yenn yi, denc yenn yi, ndax boo waxee yépp xas nga ko tey, mais ëllëg doo ko mën a xasati, ndax bu ngeen xuloo waatoon ya nga waxoon rek ngay waxaat. Te nit loo ko waxal tey, ëllëg boo ko koy waxaat di ko répéter, du ko yëngal, du ko yëngal. Beneen bi itam mooy nit ki booy xuloog moom ba tax li nga ko xamal ci safaan yépp nga wax ko, doo yërëm wax ja, dana tax ba ëllëg bu ngeen bëggee juboo wala di nga bëgg a jubóog moom, jubóog a jafe. Waaw, ndax la nga wax moo diis, fa nga yegg moo sori. Waaw, mën ngaa dem ba xam ne kii kat ku baax la, nga bëgg a jubóog moom, mais dangay am complexe, ndax la nga waxoon ba ñu bari dégg ko, dangay rus Ñëwaat di ànd ak ka nga ko waxaloon. Te même sax rus googu jëru ko ci, ndax juboo moo gën lu dul moom, lu dul moom. Damay wax ne wax waxeet am na fu mu baaxe. Ki nga waxal safaan, te ba ngay wax ak moom safaan, sa émotion moo la gañe. Boo demee ba amaat sa retenue, sa xel dellusiwaat, sa raison dellusiwaat, jar na sax la nga ko waxaloon ci safaan nga ne: "Ah, booba kat damaa juumoon, mera ma jàppoon, matadik doomu aadama moo ma jàppoon." Ngeen juboo, jéema enterrer les haches de guerre, ndax jaboot daal jàmmay mbokkam. Mbokk yi, sujet bu riche la, wala boog sujet bu riche la, mbokk yi. Waaw, xam naa du ñàkk, incha Allahu rabbi, ñu ñëwaat ci yeneeni jamono ak yeneeni facette ak yeneeni façon. Mbokk yi, kon dañuy taxawandi fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.